Jërë ngeen jëf, mbokku déglukat yi, ñu ngi leen di nuyu ba ngeen seen Sud FM, seen rajo 98.5. Ñëw ngeen seen émission jano bi. Tey jii dañ fi am gan boo xam ne bu ràññeeku la ci li mu doon, nekk avocat bu ràññeeku, waaye tamit yëngu ci wàllu politique, muy maître El Hadj Amadou Sall. Maître, Sud FM mu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Maître, yow nag, actualité fi mu toll nii dafa forte lool. Yow bokk ci ñi nga xam ne ba yëf yi xëyee ba alternance amee ba léegi, ci ñi nga xam ne da ngay layool nit ñi, yàgg ko sax def bu yàgg yàgg yàgg. Waaye dafa am loo xam ne il faut ñu taxaw ci duut ci baaraamu tuuma, muy mbirum 125 milliards yi. Yow yaay avocat Farba Ngom. Di fàttali léegi sax ne ñu ngi xam ne Tahirou Sarr moom yóbbu nañ ko kaso, maanaam place sous mandat de dépôt. Alors Farba Ngom, ci jeudi bi lañ ko déglu, finalement ñu placé ko sous mandat de dépôt. Alors nag nga jàngatee mbirum Farba Ngom bi ak mandat de dépôt bi, maître?
Waaw, damay wax ne rek mbirum Farba Ngom, mi ngi tudd Mouhamadou Ngom, waaye nañu waxee Farba.
Farba, waaw.
Ak Tahirou Sarr mi tudd Seydou Sarr, ñu koy nañu wax Tahirou, benn la.
Benn la, waaw.
Dossier boobule, dama jàpp ne bi Sénégal amee ba léegi, moom ak yeneen dossiers yi bu comme bu mel ni bu Karim Wade. Ñooy dossiers yi gën a rëy ci dossier tappale Sénégal.
Dossier tappale.
Tappale.
Pourquoi?
Tappale parce que dossier bi dara nekku ci. Bërki démb la Farba Ngom ñëw, ñu def ko ci mandat de dépôt, ba tey xamul lu tax. Démb la Tahirou Sarr ñëw, lañ def Farba Ngom ñu def ko, te mënuñu la wax lu xew. Moom mënu ko, xamu ko, avocat am xamu ko. Mu expliquer la.
Loo expliqué loolu na xamuñ li xew? Pourquoi xamuñ li xew?
Parce que amul lu xew, dara xewul, tappale la. Ñëw nañu waa CENTIF, dégg naa ne ñi ko def ni mel na ni dañu ànd ak parparloo, mais dinañu xool loolu, beneen affaire la. Waa CENTIF ñëw nañu ne gis nañu ci ay at yu bari koppar gu jógee ci gouvernement dem ci compte Tahirou Sarr. Ñu koy wàññi ci at yi lépp, soo ko dajalee war na mat 91 milliards.
91.
Waaw. Ñoom ñu ne dañu bëgg xam ci lan la jógee. Ñu woo trésor. Mooy état, gouvernement. Ne fa nekk di ñu laaj leen ne dañoo bëgg xam xaalis bi lan la. Ñooñu tontuwuñu.
Pourquoi ñu tontuwuñ?
Ah, ñoom xamuma, en tout cas tontuwuñu. Ñu ne kon affaire bi luubal la. Ba tey ji may wax ak yow, woowaguñu benn yoon Tahirou Sarr laaj ko xaalis bi lan la. Kenn laaju ko ko, kenn laaju ko ñi nga xam ñooy gérer société yi nga xam ne bi moom ay société am lañu te xaalis ba jaar fa, parce que société yu bëri la. Bii société lii moo fay dugg, bee léeg-léeg moo fay dugg, ba léeg-léeg moo fay dugg. Boobu société ay nit a fa nekk, am na directeur, am na comptable. Masuñu woo directeur, masuñu woo comptable, masuñu woo Tahirou Sarr, masuñu ko laaj xaalis bi fan la jógee ak lu tax nga jot ci, parce que xamuñu fu xaalis bi lu tax mu jot ci rek ñu ne luubal la. Moo tax ma ne dara amu fa, parce que balaa nga naan xaalis bi leerul, nga xam fu mu jógee.
Xam fu mu jógee.
Ba léegi xamuñ lu tax xaalis bi ñu jox ko Tahirou Sarr. Ba tey jii may wax ak yow, ñoom xamuñu ko.
Lu ci dugal Farba Ngom nag?
Bàyyil ma ñëw.
Allez-y, waaw.
Bi ñu ñëwee ci xaalis boobule, ci 2014 ba tey, li fa jógee ci ay compte fa Tahirou jaar ci compte Farba mat na 30 milliards. Woowuñu Tahirou laaj ko lu tax nga jël xaalis mu jaar ci Farba ak lan ngeen seq. Masuñu ko ko laaj. Masuñu ko laaj directeur de société yi, masuñu ko laaj comptable ya, masuñu woo Farba ne ko xaalis bi nga jot, lu tax nga jot ci. Masuñu laaj directeur société bi, masuñu laaj comptable bi. Gis nañu rek xaalis bu jóge fii dem fee, ñu ne luubu la. Xam nga loolu moo tax ma ne dara amu fa. Loolu tappale weesuwul loolu. Man su ma ñëwoon gis sa compte, xaalis bu nekk ci sa compte jóge ci sa compte dem sa compte soxna, xanaa balaa ma naan am na du ngeen seq lu luubu, naa la woo ne la: "Malick," nga ne ma naam, ma ne la: "Xaalis bi lan la? Lu tax?" Nga ne ko sama soxna la. Ma woo sa soxna ne ko: "Lu tax nga jot ci?" Mu ne la lii moo tax wala la moo tax.
Waaye xaalis jóge na ci yow dem dugg fee, xaw ma lan la rek, ma tëj la dugal la kaso. Noonu la demee, amul leneen luñ ci teg.
Mais xanaa ñoom bu ñu leen ooyee amuñu possibilité expliquer loolu.
Dañ leen masul woo.
Mais xam nga moom jotoon nañ ko fi oo, may ko délai mu ñëwaat delluwaat 15 jours après.
Loolu juge bi moo ko woo.
Waaw.
Juge bi.
Juge bi, mais bi mu jàngul juge bi.
Baal ma wax la.
Allez-y, waaw.
Xam nga juge bi dañu la, parce que xam nga enquête lu ci ëpp tribunal, juge bi, juge d'instruction, procureur moo koy saisir, ndaxte balaa ñu koy saisir police def na enquête ba pare, wala gendarmerie, wala nga fraude douane, wala service des eaux et forêts, wala même inspection générale d'État. Parce que rapport inspection générale d'État, yow mi nga xam yaa yore rapport, yow lañ koy rapport, dinañu la ko yónnee nga tontu.
CENTIF amul loolu.
Amul loolu yëpp amu ci. Donc puisque woowuñu kenn, laajuñu kenn, benn nit moo toog du ubbi ay compte banque, dugg fii jaar fële, ne lii laa gis, laajtewul kenn, mu jox ko juge bi ne nañu tëj kii, nañ ko téye, war nañ ko téye, war nañ ko, damay woo pour ñu tëj ko 5 at wala lu ko ëpp, te damay laaj ñu def ko ci mandat, te moom kenn mësu ko laaj dara. Avocat yi ñëw nekk waaw yow xanaa di ñu may sax ñu xool dossier bi, xam lu ci nekk, xam lan la procureur laaj. Mu ne ñu kon may naa leen ko, ñu dem xool dossier bi. Noonu la avocat yi xamee li nekk ci dossier bi. Looloo tax avocat yi ne dossier bi dara amu ci, amul dara lu.
Ah, mais dara am su par ñu jàpp ko.
Waaye loolu mooy wane ne dañuy ragal ne amul woon nit ku fi taxaw ne suñuy jógee fii Farba Ngom mi dina tal leneen du dul def politique, dootoo fi politique, dootoo fi nekk kan.
Xam ne propos de campagne la woon.
Ah, ban propos de campagne?
Campagne la ko waxee woon rek.
Comme indi ay gaafin koo xam ne bi nit koo xam ne bi ku mu tëkku ñu jàpp la.
Ah bon?
Ku mu tëkku ñu jàpp la, ku mu tëkku rek jàpp nañ ko.
Mais Farba Ngom nu mu mënee nekk menace pour moom?
Ah, xam nga.
Xam nga tam maître, man bu ñu wax commande politique day fekk mu nekk un adversaire boo xam ne politiquement bii pèse, même su fekkee sous-estime Farba Ngom, nu mu mënee nekk menace pour le pouvoir actuel?
Xam nga man affaire yi ñaar laa ciy wax.
Muy ban?
Bi jiitu mooy coxor, coxorte ak iñaan. Parce que Sénégal dañu, man duma faral di jël yooyu valeur, nit ki dafa soxor, ki dafa iñaane. Waaye da ngay gis nit kuy dem, nga ñëw mu am alal, nga soxore ko loolu. Xamul tax may wax loolu. Dama gis lu ma naqari.
Muy lan?
Ci dossier wu Farba bi. Ki def rapport bi dafa commencé di wax Farba géwélu Macky Sall la. Naka la nit mënee jël rapport état?
Amul rapport nag vraiment, géwél amul ak yooyu.
Rapport état. Ñu ciy bind ne diw géwél la. Loolu tooñ ak coxor ak ñàkk xam réew nu muy doxee weesu loolu. Parce que gis nga ci état, ku tudd ci état ci dëkk bi dañ naan kenn gënul kenn, kenn Gënul kenn, dañuy yemle.
ñëpp a yem.
Loolooy état. Nit nag su ñu nekkee seen biir kër ak seen biir dëkk ñoo xam seen cosaan, waaye ci biir état, état yemale la xam, ñëpp a yem. Gis nga suñuy voté, yow ak sa gardien yéen a bokk Kenn ëppalewul sa morom, amul géer, amul géwél, amul jaam, amul dara.
Ñoo yem.
Donc ci biir état nit munul bind ne diw géwél la. Kookoy benn. Xam nga loolu dafay jaaxa, day indi jiixi jaaxa. Benn ngoog. Ñaar, nga ñëw gis nit mu am alal, nga ni sa alal bi di nga ko goqi, xam naa ni ngeen ko amee.
Mais est-ce que amin bi tegu na ci yoon?
Li ma ci xam.
Waaw.
Gisaguma lu ci teguwul ci yoon.
Kon baax na.
Ndaxte su teguwul ci yoon, parce que damay wax toujours, am na loo xam ne bi dinaa ko waxal Farba. Dafay faral di wax naan li ma jëkk def ci sama liggéey, ma di ci am alal ci suuf, ba mu koy def Macky Sall falawul woon. Yooyu jamono Macky Sall ak Ablaye Wade xuloo nunu, te moom àndul ak Ablaye Wade, ci nguurug Ablaye Wade la ko tàmbale woon. Donc ci liggéey la ko doon def.
Waaw.
Nit mënoo ñëw muy liggéey am alal, nga ne alal li lewul parce que dafa bëri wala jàngul. Gis nga wërsëg
Mbiru Yàlla, waaw, loolu beneen mbir la, waaw.
Yàlla kenn
Bi aussi mbiru Yàlla la, waaw, ku nekk
Munoo gis nit bu am rek nga ne li mu am waru ko am, dina ko goqi.
waru ko
Boole ci koo koy ñaar. Ñetteel bi, soo ko seetloo ci élection yi passé, département de Matam, région de Matam, ñetti département la. Département de Kanel, département de Matam, département de Ranérou. Farba ak ñi mu àndal dañ ko gagné.
Waaw, moo échappé ci razzia bi d'ailleurs.
Bàyyi lu ñu kële pouvoir dara. Ba ca soo demee ba ca Podor, bàyyi lu fa kenn dara. Xam nga, dama naan toujours nañu bàyyi di wax nit ñi da ngeen di commune, da ngeen di def communautarisme. Am na ñoo xam ne bi suñuy bu ñu jaaxlee woon, Casamance la ñu dem.
Dem seen mbokk.
Casamance la ñu dem parce que da nga fa am mbokk. Xam nga, nit nga wéeru ci say mbokk, loolu dara nekku ci. Li ñuy bañ mooy beddi. Nga beddi ñi ci des, nga beddee ko.
Mais dem say mbokk dara Dem say mbokk dara newut.
Jaaxle. Am na ñoo xam ne bi suñu jaaxle Casamance la ñuy dem, loolu kenn mënu ci kenn.
Am ñoo xam ne dañuy dem, dañuy dem dem Salo, dem Siin.
Kaw ñoo xam Loolu jaar suñu jaaxle Tiwaawan la ñuy dem, ñii suñu jaaxle Touba la ñuy dem, ñii suñu jaaxle Fuuta la ñuy dem. Donc kenn ku ci nekk am nga foo bokk. Ñi nga fa nga kale Farba fa mu bokk, ñi nga xam ne bi ñoo nekk ci jongante bi ak moom, bàyyilu leen dara, ñu perte lépp. Loolu aussi tax na ñett yooyu réew état ci institution bind ci institution ne diw géwél la, di nga gox li nga yore ak dootoo fi tekki dara ba pare mu gañe la, bokk na ci li tax ñu Jàpp ne dañ ko guuxal dara.
ngeen wax commande politique.
Loolee ñu ko guuxal fas yéene ko génnee, surtout que rapport bi, su doon rapport bi am na lu ci nekk, su doon am na lu ci nekk ñu wax, damay wax dara.
Muy lan, maître?
Gis nga ba ñu koy dindi immunité
parlementaire, waaw.
Xam nga nag loolu nag doy na waar, mais.
Nu mu doyee waa?
Tey Tahirou Sarr dinaa ko tudd parce que dañ ko jàpp démb, moom amul immunité parlementaire. Soog suñ koy enquête, puisque dañ koy enquête, soxla woo Farba teew, da nga koy enquête ba pare. Ci biir enquête bi, su waxee ne am na lu ma seq ak Farba, nga war a déglu Farba, ngay soog a woo Farba. Lu tax moom commencé wuñu di ko woo? Dossier bi daal dañ ko téye balaa ñu ciy def benn jéego rek, il faut ñu jàpp Farba ba pare ñu soog a def jéego. Da ngay seetlu dara, xam nga lan?
Muy lan?
Dossier bi bi mu amee, Farba du complice la. Complice bi la ñu jëkk woo ko, téye ko. Kon loolu day wane ne que complice bi la ñu soxla. Xam nga yooyu am réew suy doxalee noonu, ñun ñëpp ñu nekk ab say.
Waaw.
Ñu ñuy topp dara ci biir say bi, kenn dong moo ci am mbalaanu kiiraay, kenn dong, pour que li ci des mën nañ leen topp en attendant ñu lalli.
Ñu laal maanaam melaan kër laayam.
Waaye ki balaa ñuy def dara, il faut ki amee mbalaanu kiiraay ñu génnee ko ba pare soog a mën a topp ñi ci des. Alors aussi tey na xel.
Comment il vit la situation? Naka la koy vivre moom Farba?
Xam nga Farba, man dafa am parce que biñ koy jàppee barki démb, sama yaram dafa daw.
Ci lan? Lu ko dawloo?
Lu ko dawloo, benn moo di fulla gi mu àndal ak ngëm Yàlla. Li ma fekkee rek laa wax, dafa ne juge bi tey man dama gëm ne lii Yàlla, ndogalu Yàlla la ba pare, ndax Yàlla su ne woon yow dooma jàpp, mënoo am saxe wut ay pexe ba jàpp ma, da ko jaarale ci yow. Kon dama jàpp ne man Yàlla moo ne dañ ma ne dina ma jàpp, waaye xam naa ne defuma dara. Su ma defoon dara dinaa rus, su ma defoon dara dinaa am gàcce, su ma defoon dara du ma ñeme xool samay mbokk Fuuta, su ma defoon dara du ma xool samay mbokk waa APR wala samay mbokk ñi may ànd ak politique, même samay avocat dinaa rus di leen xool. Waaye damay xool kenn ku ci nekk ci gët ne la alhamdulilahi rabbil alamina bi ma Yàlla tege giig nattu nga natt boo xam man leer na ma ne defuma dara. Natt googu ñu ma teg mooy tax ëllëg ñu teggi ma tuuma, ma mën a gestuwaat taxaw ne dañ ma tooñ.
Su loolu propos yi la tenir.
Loolu la fa teg, loolu la fa teg, loolu am na solo. Farba dafa wane fula ba pare fit ne ragalul, ragalul. Xam nga soo gëmee Yàlla doo ragal.
Waaw, doo ragal.
Soo xamee ne que lu xew Yàllaa la koy teg, mënoo tiit, mënoo ragal. Farba tiitul, Farba ragalul.
Parce que vraiment sama xol moo tax ma la barki démb bi ma gis lépp sama yaram dafa daw. Parce que dañu jël nit ku deful dara, ku waxul dara, liggéey alalam, nga ñëw iñaane ko alal ji, bëgg nangu alalam, bëgg def addu kalpe bu ek guuxal ko ne dañ ko fas yéene toroxal, waaye mënuñu ko toroxal.
Ñu xuus ci émission ba tey, maître, di fàttali yaay suñu gan, maître El Hadji Amadou Sall, nekk avocat, nekk tamit vice président du parti bi di PLD. Wax nañ ci mbirum 125 milliards yi, wax nga ne maanaam wàllu politique moo ko amul, dossier bi amul dara. Am na tamit benn xew-xew bu xew ci ay bés bi ñu génn, muy loi d'amnistie bi.
Waaw, xam nga man dama naan toujours.
Waaw.
Man daal dama lu ma jaaxal.
Muy lan?
Gis nga.
Ah, yow am na loolu mën a jaaxal ci affaire yoon yi ak.
Waaw, dina ma.
Expérience mi nga am yëpp, avocat, ancien garde des sceaux yëpp.
Parce que réew mi nag nu muy doxee, man ren laay def peut-être 50 at ci politique.
50 ans de politique.
Ëpp na ko sax tuuti, 50 ans may politique. Boo xam masuma noppi di def politique, li ma gis masuma ko gis. Gis nga.
Gis ci lan?
Ñi fi nekk tey, su loi amnistie amul woon duñ fi nekk. Ñëpp xam nañu tey, ñëpp ko xam que ñoom dañ ko négocier.
Ah
bu kenn weddiwu ko, kenn weddiwu ko, kenn weddiwul de dañu négocier li tax ñu nekk fii. Ah, yéen journaliste, yéen a ko wax de, yéen a ko wax te kenn weddiwu ko. Xam nga su ñëpp bindee.
Am na genre le protocole de Cap du Camp Manuel.
Suñu ko bindee, bindaat ko, bindati ko, kenn weddiwu ko, kon mën nañu wax ne am na lu xew, am na lu ñuy njort.
Waaw, lu ñuy njort, waaw.
Waaw, am na lu ñuy njort. Te loolee ñuy njort, kenn ñëwul taxaw weddi ko. Muy benn. Yaareel ba, ñoom ñi fi nekk tey dañ doon wax naan nañuy def enquête. Mais ba tey gis nga ni dama koy wax, dama noppee di ko wax.
Muy lan?
Ci événement yi bi mu amee ba léegi, ñëpp ñoo xam perte nañ seen bakkan. Kenn ku ci nekk laataa ñu lay denc jébbal la sa borom, autopsie nañ la. Ba xam faat.
lan moo la Waaw.
Su dee bal la, bal bala faat, génne nañu bal ba. Bal bi tey yore nañ ko. Xam nañu ne bal bi ndegam balu alkaati la, ndegam balu soldaar la, ndegam balu gendarme la, wala boog balu ñeneen. Parce que bal bu ci fital bu ci nekk day ànd ak balam. Du bal doo jël bal boo jël rek dugal ko ci fital. Loolu nañ ko leeral ba pare, nañ ñu ko wax. Léegi du ñoom nga président de la République Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Ak Ousmane Sonko premier ministre.
Waaw.
Du ñoom ñooy chef soldat yi.
Moo ko
Chef le chef gendarme, les chef lépp.
Waaw.
Donc xam nañu loolu. Loolu ñu xam nañu ko wax. Balaa nga naan loi d'amnistie bi, ñoom lu ñu waxoon, dañu woon loi d'amnistie bi dañ ko def pour soldats yi, gendarme yi ak alkaati yi def njombe ak politiciens yi ñu baal seen bopp. Waaye léegi soldat yaa ngi, gendarme yaa ngi, dañu sax Macky Sall la ñu woon. Soldat yaa ngi, police yaa ngi fi, police yaa ngi fi, ñoom ñooy seen chef. Kon soo Macky Sall da doon def noonu pour làq leen, léegi tey ñoom ñoo leen di war a làq wala làqar ci.
Occasion la pour ñu leeral.
Mën nañ ko leeral balaa ñuy def dara. Xam nga suñu ñëwoon kenn loi d'amnistie dàqul ñu leeral li fi xew, enquête. Suñu enquêté ba xam na ne bi diw alkaati moo ko def, ñu ne ah, léegi kat loi d'amnistie bi nga xam ne moo leen doon làq dañ koy dindi pour ñu topp leen. Su dee gendarme la, ñu ne loi d'amnistie bi kat dañ koy dindi. Su dee militaire la, ñu ne gendarme bi la loi bi dañ koy dindi. Su dee kaneen la nag, ñu xam lan la. Waaye mënoo taxaw rek di kebetu di mbelelali naan loi d'amnistie bi dañ koy dindi. Dañ ko dindi. Ñu am na ñoom ñoo moom député, ñoo amee député yi, ñoo yore gouvernement, ñoo yore armée, ñoo amee police, ñoo amee gendarmerie. Ñu bëgg dindi loi d'amnistie, duñ ci coow, dañ ko dindi, dañ ko dindi.
Mais maître, man dindi bi d'accord, mais xam nga tamit wax nga ko léegi, y a plus de 80 Sénégalais qui ont perdu la vie dans ces moments 2021 ba 2024. Donc loolu sax il faut ñu leeral ko.
Mais amul problème.
C'est-à-dire am na ci ñoo xam ne ba léegi am nañ ci ay yàqu-yàqu.
Du loolu rek dañuy leeral. Xam nga El Hadj Diouf, dama koy wax parce que aussi loolu am na solo.
Bien sûr, victime la.
Lekk këram, lakk këram.
Waaw.
La El Hadj Diouf victime la.
Waaw.
Serigne Mbaye Thiam victime la, mu lakk këram. Matar Ba wala beneen ministre lakk nañu këram. Auchan lakk nañ ko.
Station d'essence.
Station yi lakk nañ ko. Parce que ñi ci am loraange fu nekk la ñu féete.
Waaw.
Ñun ñi fi nekkoon xam nañu ñi nekk fii ak ñi nekk fee, kenn ku ci nekk am na xëy na loo def.
Waaw.
Nañ ko leeral. Ñoom ñoo ko yore, nañ ko leeral. Waaye bu ñu yemale mbir mi, am na ay nit ñu nekk seen oto di dem seen yoon, ñu jël tooke dugal ko ci biir oto ba lakk ñu texe.
Waaw.
Kooku ñëpp xam ne alkaati reyu ko, ña leen rey duñ leen seet. Donc gis nga, bu ñu taxaw ne ñi faatu àndoon ak ñu doon opposition, ñoom ñoo ëpp fulla ak ñoo ëpp maqaama.
Léegi Sénégal yow la yem.
Mu waay.
Sénégal Sénégal yëpp a yem.
faatu nekk woon rek ñoom. Donc nañu leeral loolu yëpp. Bu ñu ko leeralee ba pare, ñu xool ndegam loolu su leeree ba ñu xam fii lu ko def, loolu ko def. Est-ce que ñun Sénégal am nañu taxawaay boo xam dañ naan dañuy gëmm suñu bët bàyyi loolu yëpp bàyyi, wala nag tey nu mu demee mayuñu ñu gëmm, dañ koy topp loolu ñu àgguñ ci. Waaye buñ ci bari wax, nguur ak coow ànduñu. Suñ la joxee am réew nga yore ko, ñoo la doxalal, na nga doxal ba ñëpp xam doxal nga. Waaye duñ la joxam réew nga nekk fi di wax, di wax, di wax, di wax, damay dindi loi d'amnistie, dinaa ko dindi, dinaa ko leeral, te dindi woo leeral loo. Loolu aussi mënuñu defalee lu réew noonu. Réew dañ koy defar ci ay anam yu leer.
Donc ñoom ils ont intérêt à clarifier les choses parce que ak li ñu leen tuumal, ils ont intérêt.
Dañ koy leeral. Waa ñu noppi nag, suñu noppi ñu noppi ba faaw, waaye mu kebetu moom nañ ko bàyyi ak wax ju bëri.
Beneen mbir moom mooy liberté yi. Gis nañ ne yow ci début alternance bi yàgg nga ko sax a def, muy ñoom ñu bëree bëri yoo xam dañ leen jàppoon, ay ñoom Bah Diakhaté, ay ñoom Moustapha Diakhaté, ñu ci bëree bëri yow yaa nekk seen avocat. Alors jàppoon nañ ne Sénégal weesu na foofu, tey delluwaat nañ situation boobu nag ne jàngate loolu tamit.
Loolu wax dëgg neex Yàlla.
Ak justice fi mu toll, yow di fàttali ne ko nga garde des sceaux, c'est-à-dire dem a dem ba nga xam ne wax sax soo ko defee léegi sa tànk mu ngi buntu kaso, te pourtant ñoom loolu lañ doon kaas, waaw.
Xam nga léegi sama xel ci lan la nekk, man sama wàll bopp. Nañu indi, nañu def comme ni Américain yi def, jury populaire, parce que mel na ni ñi nekk ci nguur gi, lu ñu bëgg rek dañ koy am.
Ku nekk ci nguur.
Waaw, ku nekk ci nguur boobu mënti doon, dafa mel ni lu ñu bëgg dañ koy am. Que soo bëggee dara ci justice dañ koy am, te justice dafa war a féete njaaxaanaay.
Mais ndeyu Cheikh la war a doon.
Waaw, su dee nag loolu xëy na li ñu nekk fonctionnaire moo tax war nañu xalaataat naka lañ koy doxalee ba loolu dootoo am.
Mais xëy na assise justice dina régler question bi xëy na.
Dañu assise justice, question yi réglé wul. Xam nga, man dama naan.
Xëy na peut-être c'est
Xam nga dafa am loo xam ne bi waaye su ma ko wax sama yaram day daw, ndaxte président bi Ousmane Camara sama mag la, sama nijaay la, sama xarit la. Te dafay bind, day wax, dafa wax ne que juge magistrat bu bëgg libre, yoonu kële charte magistrat may na la nga libre. Ku bëgg libre rek da ngay libre, ku bëggul libre nag mënoo libre. Xam nga suñu tolloo foofu le, newuma libre ñu de, dama ne nit ñi niñ ko gisee tey, Sénégalais yi ni ñuy gisee, dafa mel ni dañ naan ñii lu nguur gi bëgg la ñuy def.
Mais perception boobu la nit ñi am. Non, mais amoon temps Abdou Diouf, am ko ab temps Ablaye Wade, am ko temps Macky Sall, ñu ngi koy xuumalaat ci biir.
Léegi loolu laa bëgg wax.
Loolu mais war mën a dëgg.
Loolu pour ñu mën ko di.
Waaw, nu koy di comment.
Di bokk na ci.
Bi la.
Ñu xalaat ko. Moo di que magistrat yi suñuy atteeti comme Américains yi nu ñuy def, su amee benn magistrat wala ñaari magistrat, ñu indi ñetti citoyen wala ñeenti citoyen ñu toog seen wet. Xam nga kenn du mën a wax ne citoyen yi dañuy ragal. Parce que citoyen amuñu carrière. Citoyen ci de da nga ci daal bi ci gagné dara fa nekk 3 ans, 5 ans, nga dem, ñeneen ñëw. Xam nga loolu pour nit ñi dalal seen xel, parce que mel na ni nit ñi seen xel dalatul. Da ngay xool tey jàpp nañu Farba, ñu ci ëpp nee nañu commande politique la. Xam nga mënoo def justice chaque fois ñu ne commande politique la. Il faut que loolu ñu dindi ko ci xel yi. Pour ñu dindi ko ci nag. Wa ilaa dafay am taxawaayu justice. Am na ci sax yenn saa yi nga gis dara sa xol sedd ci. Yenn saa yi nga gis dara du sa xol du sedd. Da ngay gis ñu atte dara, ñu atte, parce que atte kenn sénégalais bu ci nekk am nga sañ-sañ ñu atte nga ne d'accord ma ci. Ku ci nekk nag, kenn ku ci nekk am nga sañ-sañ ñu atte nga ne atte bi ni mu demee jaaduwul. Ci man, ci ni ma ko gisee, xam nga lu ñuy tere? Nga ne ki kay atte dañ ko ger, wala ki ñu koy atte dañ ko nax, wala dafa ànd ak péete. Waaye ki koy atte moom li mu atte.
Ànduma ci.
Ànduma Kenn am nga sañ-sañ, kenn ku ci nekk am nga sañ-sañ critique ko.
Ku ne am nga sañ-sañ boobu.
Waaye nag accusé la ñuy bañ magistrat yi wala atte bi, mais mënuñu nag à chaque fois ñu atte, sénégalais yu bëri ne atte bi leerul.
Mais maître, damay taxaw, dañ taxaw ci loolu sax, maître, parce que gis nañ yow nekkoon garde des sceaux et pourtant ay homme di ñi ci bokk ci milieu bi ñoo koy doon, Aïssata Tall Sall, Ousmane Diagne, Yow mii, Maître Sidiki Kaba, mais tout yéen sax bu ngeen ko doonee sax, seen ay pairs ñoo jóg di leen déngaat.
Waaw, loolu yëpp, loolu laay wax na loolu yëpp xam nga.
Xam nga yow nekk ko temps Ablaye Wade, mais pourtant recruter yi, ça faisait de partout.
Waaw, xam nga nag du.
Non, c'est-à-dire je veux dire que du personne étrangère mooy nekk, c'est très rare mu nekk justice, parce que dañ naan kii c'est l'homme du milieu, moom moo ko nekk. Et pourtant occasion la pour mu refaire ko, mais tout le temps critique du changer.
Waaw, non, d'accord ma ci trop, parce que Mimi Touré masta fi nekk jugul ci milieu bi, Ismaïla Madior Fall.
Bien sûr.
Jógalwul ci milieu.
Ñu ci.
Bon, loolu yëpp mën nañ ci waxtaan, mën nañ ci weccante xalaat, waaye li am solo du loolu. Li am solo mooy naka lay doxee ba si, parce que xam nga justice ci turu kan lañ koy dox, ci lañ ko la ñuy àttee ci turu sénégalais. De kayit bu ñuy àttee, li ñuy jëkk bind ci kaw, ñun ñuy àttee, ñu ngi àtte ci turu peuple bi. Comme peuple bi moo leen jox mandat, moo leen jox Sañ-sañ bi.
sañ-sañ.
Kon sañ-sañ bi nag peuple bee ko yoree, peuple bi mooy atte. Mais parce que peuple ba dul toog di atte, mu jël ay nit ne yéen laa jox ngeen atte. Mais nagam nag ñun peuple bi ñoo ñee ñu jox pour ñu atte, dañuy dem ba di am sikki sàkk ci nu ñuy atte, jaadu daak jaaduwul.
Y a problème.
Na xam ñu taxaw.
D'accord, maintenant Ñu ñëw ci li nga xam ne moo jëm ci rapport Cour des comptes bi nga xam ne génn na, ak tamit mbirum finance publique yi nga xam ne jot na génn ak rapport Cour des comptes.
ñu taxaw.
Naka koy jàngatee loolu ak coow li nga xam ne soulevé na ko yëpp?
Waaw, xam nga loolu yëpp affaire la ma koy wax toujours, coow lu bëri la. Xam nga dafa am ay situation yu doy waar. Dafa am fu mu toll, dafa am guerre des services.
Guerre des services.
Waaw.
C'est-à-dire?
Parce que Cour des comptes.
Waaw.
Maa ngi fàttaliku Cheikh Tidiane Diop. Cheikh Tidiane Diop moo doon di jëlee nañ ko fii, moo doon directeur du budget, de la comptabilité publique et du budget. Bi ñu ñëwee taxaw di wax affaire rapport Cour des comptes bi, balaa muy ñëw fekk premier ministre ñëw taxaw ne chiffre dañ ko Dañ ko falsifié, maanaam dafa am njuuj njaaj bu ci nekk.
falsifié.
Moom dafa tontu, nee na ñoom ñoo ko defar, direction de la comptabilité publique Damay wax li mu wax, ma wax ko ci français.
moo ko defar.
Dafa wax, damay wax li yàgg na de, bu mu koy waxee du xaarul sax rapport bi génn. Dafa bind ne: en ma qualité de directeur général de la comptabilité publique et du trésor, je dirige avec rigueur une administration républicaine et citoyenne qui s'est toujours distinguée par son engagement au service du public dans le plus strict respect des textes législatifs et réglementaires. Mu yokk ci ne mi ngi xaar ñu génne rapportu service contrôle financier, parce que contrôle financier moo def rapport, ñu rapport boobule yóbbu ko Cour des comptes. Loolu day wane ne que bu contrôle financier di def rapport bi, ñoom jotuñu ci, laajuñu leen ci, te ñoom ñoo yore chiffres yi.
Ñoo yore chiffre yi, waaw.
Te bi Cour des comptes di laaj gouvernement bi, laajuñu ñi fi nekkoon, laajuñu it ñi nga xam ne bi ñoom ñoo nekk direction du trésor et de la comptabilité publique. Kon dafa mel ni gouvernement bi fi nekk dafa di juge et partie, parce que gouvernement bi fi nekk moom moo jël rapport am jox ko Cour des comptes. Cour des comptes di ko laaj lu mu ci xalaat ay pour ñu leeral ko, laajul ñi fi nekkoon ni ak ñi yore techniciens yi, technicien wu direction des trésors. Mu mel ni waa service des impôts, direction des impôts am na lu am seen diggante ak direction du trésor. Bàyyil ma wax la dara.
Muy lan, maître?
Gis nga rapportu CENTIF bi toppatoo bi nekk ci Farba ak Tahirou, xam lu ma bind?
Lu mu bind?
Dafa am une collusion frauduleuse entre la direction du trésor ak Tahirou Sarr ak Farba.
Maam lëkkaloo bu doy waar.
Waaw, de collusion frauduleuse la ñu bind, collusion frauduleuse, lëkkaloo boo xam ne bi ci bu teguwul ci yoon, boo xam dikk Waaw, buxum diggante direction du trésor ak waa ak Farba Ngom.
Kay mbuxu bëgg.
Direction du trésor, mais toute une direction mënoo bind noonu, kooku guerre des services la. CENTIF ministère des finances la bokk, trésor ministère des finances la bokk, inspection direction générale des impôts fa la bokk. Dafa mel ni am na ay xulo ak ay xeex yi ci nekk, état bu nul fonctionner noonu. Donc dañuy jàpp ne même li compte li rapport bi def, loolu daf ci am. Ma yokk dara. Cour.
Cour des comptes moo certifié compte 2019.
Moo ko
Moo certifié compte 2020.
21.
Moo ko certifié compte 2020. Mu am loi de règlement. Ñu atte ko ba pare, mel ni lu ñu atte ba pare ba mu jeex. Ñoom loolu ñu waxoon, ñu ne ñoo ko waxoon wax ket. Loolu la Cour des comptes def, ñu mbaa ko waxoon wax.
Mais à quel but?
Waaw, loolu yëpp xam nga coow li, gis nga man bu ma juddoo ba tey. Ak li may dégg ak li may nettali, c'est la première fois ci sama àdduna mu gis gouvernement boo xam day dem di ŋàññi réewam. Leen rek.
Mais est-ce que se dire là, wax li xew, c'est mooy ŋàññi sa réew?
Non, wax li xew. Wax li xew, xam nga soo déedéet soo ñëwee. Xam nga soo ñëwee ne def naa, xam nga France dañu ñëw, Gabriel Attal nekk ministre, premier ministre, mu dem, Michel Barnier remplacé ko. Michel Barnier bu mu ñëwee dafa ne attention, nu ñu calculer suñu budget am na erreur, déficit bi moo gën a grave, mais newul ne dañ ko falsifier. Parce que soo taxawee nga ni sama gouvernement, sama réew dañu mbuxum, dañu li ñu wax ne foofu la jaar du dëgg, te ñi ko def ñoo ko tey, dañ doon sàcc. Mais ko pour nga mën a waxaat ak keneen day jafe. Serigne Mbacke Ndiaye, dama ko déglu benn bés muy wax, mu ne.
Muy la wax na waaw.
Mu ne damay rey ba bëgg dee. Mu ne li dal gaañi, da nga am sa kër, jox ko nit pour mu luyel ko, nga mere ko, mu nga génn ne laay laay la laa yàq na sama kër, mi ngi senn, ndox maa ngi tuuru, dara baaxu fa, néeg bi lal bi dafay daanu, balcon ba yàqu na, électricité bi soo ci laalee sa lakk dalay gaañ, léegi maa ngi koy luyee, kan moo fay ñëw? Xam nga kenn du fa ñëw.
Xam nga ku ñëw defaraat ko moo fay dëkk.
Ñëw ne kër gi de am na luñ ci war a defar. Am na lu ci yàqu, waaye maa ngi koy loué, mais suñ koy loué dañu xool nu ñu koy defaraatee. Waaye kër gi yàqu na ba pare ne kaay ma loué ko, kenn du ñëw. Nga ñëw jël sa dëkk di ko ŋàññi ne chiffre yi ñuy publier c'est faux, dara baaxu ci, après ne kaay leen ngeen lebal ma, mais kenn du la lebal. Kaay leen indi seen alal. Suñu waxee ñu naan dama wax dëgg, mais loolu doo waxatoo dëgg, da ngay yàq. Loolu yàq la. Donc xam Sénégal, mais yàgg nañu am ay problème même avec Fonds monétaire ak Banque mondiale. Ñëw nañu taxaw fii jamonoy Abdou Diouf, Banque mondiale ak Fonds monétaire ne chiffres yi leen jox yi, chiffres yi ça ne correspond pas à la vérité. Ñu discuter ba ñu rétablir chiffre exact yi, mais mosuñu wax ne ay faux la. Dégg nga, surtout su dee faux la, kon Cour des comptes xanaa dafa def faux, moom mi certifié, ñoo ko certifié ba pare. Te balaa koy Assemblée nationale jël loi de règlement, il faut Cour des comptes certifié. Kon bañ koy certifié, lu leen daloon? Dañ dul woon gis, dañ leen nax, wala dañ doon nelaw? Lu tax ñu certifié loolu? Lu ñuy certifié ba pare mais faux la. Te damay wax dara, gis nga soo xoolee rapport Cour des comptes yi ba mu jeex. Amul benn yoon bu rapport bi wax ne diw ak diw ñoo ko def, nañu topp diw. Gis nga rapport Cour des comptes moom ak rapport kii ñoo yemee, Inspection générale d'État. Su amee lu xew te daan lii xew na, dañuy proposer nii lañ koy jubbantee. Jubbanti bi mooy dañuy defaraat lii, jubbanti bi mooy kii ko def dañ koy topp ci yoon. Amul benn yoon bu ñu waxee dañ koy topp ci yoon. Su amee foo kay, il faut que topp ñun.
Bien sûr, ki ko def ñu topp ko.
Voilà, ay rapport ba su ko wax.
D'accord.
Donc c'est la première fois gouvernement bu ñëw dem ci bitim réew, ñi la war a jàppale nga ngaññi sa bopp. Man soo ngaññee sa bopp, kenn du la jàppale.
Maître, ñëw ci politique bi nag. Yow avocat, waaye tamit ku yëngu da nga yëngu ci politique. Def nga, ànd nga ak PDS, yàgg nga lool nekk ministre. Tey jii yaa nekk vice président parti bi di PLD. Alors est-ce que par rapport li nga wax yëpp, politique kucce gi am nañ argument pour riposter politiquement par rapport li nga annoncé comme jafe-jafe annoncé? Est-ce que l'opposition a des pouvoirs, a des arguments politiques pour apporter la riposte?
Waaw, opposition am na ay argument politique. Premier argument bi unité d'action la. Dañ ko def ñaari yoon. Bi jiitu, balaa laataa élection yi di ñëw, dañuy defal artel. Artel mooy kuréel gi daje woon opposition bi yëpp pour ñu fexe ba lépp jaar ci yoon. D'accord, pour la régularité et la transparence des élections. Ñu def ko, élection yi jeex, ñu defar beneen Front pour la défense de la démocratie et de la République.
Mais maître, front boobu tam taxawul. Front boo xam ne PDS bokku ci, Amadou Ba bokku ci, te tamit maître ñooñu pratiquement, waxuma sa parti ci bokk, mais ñooñu bokk na ci yi nga xam ñoom ñooy kàngam politique bi Sénégal.
Waaw, ba tey, waaye bokk na ci kàngamu politique yi aussi APR.
Bien sûr.
Bokk na ci kàngamu politique yi parti Moustapha Niasse. Parti Amath Dansokho.
Bien sûr.
Parti Landing Savané.
Je suis d'accord.
Yooyu yëpp, parti Idrissa Seck.
Ah, mais ñëpp bokkoon ci.
Xam nga déedéet, Sénégal bu amee ba léegi néew na, néew na ñu am benn front ñëpp ñëw bokk ci.
Am na ay divergence yu ñu am suñu diggante.
Divergence ci lan?
Waaye am na ay divergence, loolu xam nga nag lii am na lu ñuy mën a wax ci biti.
Ak lu ñu mën a wax ci biir, je suis d'accord.
Waaye li am solo bii mu ngi waxtaan suñu biir.
Pour baxi ñu ñëw.
Pour ñëpp daje. Parce que parfois réeroo day am parce que nit ñi dañu comprendre.
Ak incompréhension.
Waaw, parce que su doon dañuy defar alliance politique wala alliance électorale, xam nga dafa am alliance unité d'action. Am na alliance électorale, am na alliance politique, am na alliance de gouvernement. Ñun unité d'action la ñuy def. Unité d'action bi mooy nañu bokk ñun ñëpp ba li nga xam mooy suñu démocratie, mooy élection. Xam nga fi ñu toll, dama jox benn exemple. Ñu ngi nekk jamonoy renouveler inscription sur les listes électorales. Depuis 1982 ba léegi, à chaque fois ñuy dem ci inscription sur les listes électorales, gouvernement day discuter ak parti yëpp. Bi yoon amul. Ñaata commission la? Commission yi naka la ñuy demee?
Pour transparence.
Waaw, pour transparence. Dégg nga, c'est la première fois ñu def ko, opposition bokk ci. Ñuy toog ne dañuy daje but ay pexe ba ñun ñëpp ñu bokk ci. Xam nga loolu ñëpp la.
Bien sûr, ñëpp la concerne.
La concerne. Donc kenn ku beddeeku rek mën nga da ngay da mën nañ la wopp ci pet dóor la mu jeex. Dañ bëgg ñun ñëpp ñu ànd bokk def loolu leen. Tey jii am na ay manifestations yu leen di def. Dañu bëgg manifestation yi que la télévision d'État mën ko couvrir les ak les
détails. Léegi nag.
Am na ay avancement, waaw kay, mais lu ñu doon def bu njëkk ay débat. Débat bi yéen a koy def, les privés, mais les médias publics ba léegi organi commencé guñ ko di ko def. Dégg nga, invité ay nit du tox ñu toog mu am ay débat yu ñuy organiser, CNRA di ko def, nit ñi di wax. Tey jii loolu yëpp amul. Dégg nga, yooyu yëpp lu ñuy bokk la, lu ñu war a mën a toog di ko waxtaanee pour démocratie bi. Foofu la opposition bi toll. Dama ne nag soo génnee ci élection mu am ku gagné, lu mu mënti demee, ki gagné nañ ko dinañu ko bàyyi mu gouverner. Dama naan toujours li mag ñi di wax, ki yenu sa ndaa. Doo ko yéene mu fakkas.
Déedéet, doo ko fakastal.
Donc ba ci biir dama naan toujours ñi gis nga réew ne Abdou Diouf bi mu demee, Ablaye Wade di ñëw. Dem ci njëkk wax: j'ai trouvé les caisses pleines. Les wax waxin la, les caisses ne sont jamais pleines, les caisses ne sont jamais vides, mais daf koy wax pour dalal xelu nit ñi. Abdou Diouf am na lu mu liggéey, kenn du wax ne liggéeyul. Mën nga ko critiquer ci lu bëri. Am na fu mu yóbbu réew mi. Ablaye Wade ne fi ma ko fekk fii la, bëgg naa ko yóbbu fu ëpp foofu. Amul kuy kenn Sénégal kuy warante ne Ablaye Wade liggéey. Ablaye Wade dafa liggéey liggéey ba woon na ni mu nit mën na liggéey. Macky Sall ñëw, bi mu ñëwee ne Ablaye Wade liggéey, waxul loolu de. Dafa ne dama bëgg def lu ëpp li fi Macky Sall def, loolu la fi def. Ñun suñu sañoon, man su ma sañoon, Bassirou Diomaye Faye ak Sonko président day def lu ëpp li Macky Sall def. Ba pare suñu paree ñu ne ko ñun mën nañu def lu ëpp yow li nga def. Waaye donc ñoom dañ leen yéene ñu def, bëgguñu leen fakastal, waaye bëgg nañu wan Sénégalais yi que liggéey am réew mën nañ ko liggéeyee neneen nu bokkul ak ñoom nuñ koy liggéey. Mais ñoom d'accord ñu ci loolu. Ñoom dañu bëgg ne kenn du wax, kenn du def, ku ne
Ni tumal.
Mel ni xam nga dóore presque dof moo ko moom. Di dóore rek, ku yëngu ko dóor mu lambi ko rek, ku jóg daanu. Xam loolu du sotti. Ñu taxaw quand même am réew, c'est vrai, du lu ñuy sax mais kenn ku ci nekk da nga ci am wàll.
Bien sûr.
Sénégal kenn mënul fexe man ba ne man duma sénégalais. Kenn mënul fexe ba ne Bassirou Diomaye Faye du sénégalais. Am na loo xam mu neex ko mu naqari ko, ñoo ko bokk muy réew mi. Am na loo xam mu neex ma mu naqari ma, mooy sama président. Su ma neexee mooy sama président, su ma naqaree mooy sama président. Ndokk sax ba man wooteelu ma ko, waaye mooy sama président.
D'accord, mais est-ce que yaakaar nga ne opposition bi mun na, l'opposition peut faire face?
Ah oui, mën na ko.
Xam nga yaa ngi wax unité d'action, maanaam tamit unité politique boo xam ne war na mun a am sur le plan politique. Yaa ngi wax ne léegi gis nañ ne pratiquement am na sax ñu ŋàññi APR. Yow ko jógee parti boobu di APR nga, ñuy ŋàññi que pratiquement san bu bougé tul léegi, à part Farba Ngom, Ablaye Sow ak ki nga xam moom moo nekk Pape Malick Ndour, ñu bëri gisatuñ leen léegi.
Waaw, xam nga nag.
Xam nga, mais maître, loolu ce sera très difficile pour mener le combat, parce que ñii nga xam ne réew mi tey ñu gis nga fi jógee, ils se sont battus ba ak ba am li ñu am. Donc avec cette léthargie, nga baal ma ci wax ji, à l'APR, est-ce que ce sera facile pour dellusiwaat sur la scène politique?
Ah oui, non, loolu du problème. Xam nga réew dafa am nu muy doxee. C'est-à-dire que soo jógee ci jël bi nag dafa metti. Dañuy waxal dëgg rek, parce que jël bi dafa metti. Bon, noonu lay demee, àdduna moo mel noonu. Abdou Diouf ak PS buñ leen daanee, jël bi dafa metti woon lool, toog nañu lu yàgg yëngatuwuñu. Waaye ca njeexteel la Tanor fexe na ba yëngal dara. Dégg nga, PDS jël ba aussi dafa métti woon bi Macky Sall ñëw, métti woon na lool ci waa PDS, waaye ca jeexiteel la PDS commencé woon na.
Mais PDS moom tas na met PDS moom
Moom boo moom PDS moom matt moom du la da ngay xam loo bëgg. Ko wax léegi parti su bokk ko dara PDS te moom dooleem wàññeeku na. Moo mel noonu. Loolu les choses naissent, les choses ni ko tubaab waxee, les choses naissent et meurent selon qu'elles correspondent ou non à des nécessités.
et
Tey jii APR du mu meloon bu ñuy dagal Ablaye Wade melut noonu, d'accord, waaye mën nañu am espace de progression bu énorme parce que dañ leen daan. Soo demee nga bëre ñu daan la, jëli bi metti, doo dem defaruwaat.
Da ngay defaru de.
Waaye nga ñu daan la, nga ñëw taxawaat nekk ci làmb ji, da ngay golo loo ko rayoon de. Da ngay naan damay jekk-jekkal, damay dellusiwaat, dañ fekk daanu nga ba pare, sa doole wàññeeku na, suñ la daanaatee da ngay dee de. Donc daan nañ la, da ngay dem defaru juwaat. Ñun nangu nañu ne dañoo daan, nangu nañu ne jël bi dafa metti, nañu nangul nag ñu may ñu defaruwaat.
Mais ça prend du temps.
Non, ab ñi waay ñii nag at de lañ fi defaguñ fi dara nag. At bi daal li xale yi di wax daal let daal moom daal puus waaw am daal gisuñu fi dara.
Puusuñ paasuñ li xale Puusuñu paasuñ.
waaw, voilà. Dóoruñu faywuñu. Ñu ngi toog daal defaruñu. Ku te gis nga nag ku war a defar ñaa la defaroo yàqoo yaa ngi yàq. Waaw, parce que nag defar boo tax ñu fal leen. Dañ leen fal pour ñu defar. Suñu taxawee di ko président waxee, amatuñu benn marge de manœuvre, faluñu leen pour loolu hein.
Bien sûr.
Bi ñu leen di fal ñoom dañ Ñoom ñoo taxaw ne mën nañ ko régler.
C'est régler le problème des Sénégalais.
Luñ fi mën a fekk, soxla wuñu ay état de grâce, soxla wuñu état. Su ngeen ñu falee ci ëllëg sa dinañu leen mën lu ñu mën. Fal nañ leen, ëllëg sa ñëw na, weer wa dee na, at ba léegi mu dee, dara amu fi. Ñi kat mel nañ dañoo tële. Naka te yoo.
Ah, mais ñoom li ñu Moom que li ñuy wax 4 mètres moom mooy situation réew mi lañ mooy prétexte bi.
coow rek lañ fi doon wax. Ban situation?
Lañ fekk ci réew mi dafa yàqu te dafa ëpp doole. Sonko sax wax na ko, nee na lu ñu yàq 12 ans du un an nga ko mën a defar, c'est ce qui dit tout le temps.
Waay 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 waay, ba ban 12 ans? Lan lañ fi yàq?
Allu lañ ñoom lañ C'est
yàq. Attends, attends, nañu wax dëgg. Ñaata pont la fi Macky Sall defar?
Bëri na.
Ñaata tali la fi defar?
Bëri na.
Du ñoom ñooy fi kat ñoom dem ñu di inaugurer ay pont. Kontaan nañu di inaugurer BRT. Kon la lu fi yàqu? Déedéet, gis nga waxtaan nag dañuy waxante dëgg.
Bien sûr.
Dañuy ñëw, mën nañu taxaw ne xëy na jafe-jafe yi weesu na lu ñu ko xalaate woon. Loolu suñ ko waxee, xam nga lu muy wane mooy cuune lañu, amuñu xam-xam. Parce que jafe-jafe yi ñoom mënuñu nekk biir état. Inspecteur lañu des impôts, inspecteur du trésor, inspecteur de ceci, inspecteur de cela, ñoom ñëpp ay fonctionnaires lañu. Mënoo ko nekk ba pare nga taxaw ne ndekete xaw ma woon sama liggéey.
Kon ils n'ont pas de solution.
Moom ñoo ko wax, ñoo ko wax, ñoom ñoo ko wax. Donc cuune weesuwul ci sa liggéey nga taxaw ne xaw ne mën naa defar, ñu jox la ba pare nga ne ndekete gisuma woon. Kon lu ñu doon def, lu ñu doon def impôt, lu ñu doon def ci état, neen ñëpp ay fonctionnaires lañu te de très haut.
Bien sûr.
Ñëpp.
Su bëri bokk.
Ñoom ñëpp ay haut fonctionnaires.
Su bëri.
Ça veut dire que ba ñuy nekk haut fonctionnaire lañ doon wootale nekk fa fañ leen tegoon, ça veut dire que attanuñ ko, ndax wane nañ ko tey, gisuñu woon dara. Te wóor dëkk bi bind nañu ay livre bu mu tudd La Solution. Sooy bind livre nekk ma lii mooy yoon wi, kon da nga dafa fekk nga xam yoon, parce que inspecteur des impôts nga woon. Nga ñëw ba pare ne ah ndekete impôt yi doxul, kon loo doon def impôt loo ak loo fa jàng.
Mais ñëw ci pàcc bu mu ci émission bi tegalee ko li nga xam moom moo jëm nag ci wàllu front social bi nga xam ne jax na lool ci wàllu syndicat yi. Am na sax ndaje boo xam ne amoon na Grand Théâtre boo xam fi mu toll nii bëgg nag pacte de stabilité sociale, ndax loolu c'est faisable?
Waaw, c'est toujours faisable, mais xam nga lan mooy pacte de solidarité sociale? Fan lay lu tax muy mu mën a baax?
Mu mën a baax ci nan?
Mooy il faut nit ñi liggéey, que état def war li ko waru garam.
Ku ci nekk def sa jouer sa partition.
D'abord état.
État ci lan? État lan moo nekk partition?
État dafa def ay accord ak ay organisation. Na état respecté accords yi, na état respecté les syndicats, na état respecté les citoyens. État mënul ñëw toog ñàkk pexe di yokk ay lempo, di yokk, di yokk. Xam nga tey jii nee nañu am nañu pétrole ak gaz. Du ñoo ko moom. Waaw, duñu wàññi njëg yi. Doo wàññi njëgu essence bi.
Ah, logiquement loolu.
Am nañu pétrole ñu ko léegi, pétrole bi ñuy defar fii Sénégal jógewul Arabie Saoudite, jógewul Algérie.
Réew Sénégal la jógee, waaw.
Ne serait-ce que économie bi ñuy def ci transport bi, duñ ko wàññi. Sooy wàññi essence rek, njëg yi di wàññi. Donc ñoo aussi nañu waxanteeg nit ñi dëgg.
Taxaw balaa ñuy laaj nit ñi ñu def effort pour gën a serrer la ceinture. Nañu serrer la ceinture. Du ñoom ñoo fi waxoon ne dañuy dindi Conseil économique parce que dafay lekk, dañuy dindi les Les fonds politiques.
Mais ils l'ont fait. Dinañ conseil économique di dindi HCCT.
Waaw, dindi. Est-ce que foofu lu ñu waxoon ci fonds politique yi dañ koy waay, dañ koy dindi? Est-ce que dindi nañ?
Dindi, ah, yëgoo ma ko.
Président de la République ay fonds dafa yokk, premier ministre ay fonds dafa yokk. Balaa nga naan naam ne fa, mënoo wax nit ñi serré leen seen ceinture, yow nga takk ñaari jabar du wuti ñett, d'accord, nga të nga sa biir bi di rëy, comme ne nga ne nit ñi ñoom nañu serré seen, nañu téye seen biir bi. Da ngay téye sa biir. Soo téyewul sa biir, bu ma laaj ma téye sama biir, parce que yaa jiitu. Ki jiitu moo war a jëkk téye biiram.
Wane wane yoon mi.
Waaw, téyewoo sa biir ci li ngay def doyuñu. Yaa ngi woo, da ngay woo ci jub, jubal ak jubbanti. Nit ñi mel ni juba juboo jubaloo ju lijjanti juba jubbanti woo nga pare nga bëgg ñu jub, jubal, jubbanti. Du sot, du demee noonu de, demee noonu.
Léegi syndicat yi, lu seen rôle moom, partition ci lan, ban lañ ko war a
Syndicat yi ñoom, syndicat liggéeyam mooy défendre intérêt Waaw, loolu mooy liggéeyam.
Muy revendiquer travailleur.
Da ngay xool journaliste. Am nga seen syndicat.
Bien sûr.
Xam nga doo toog fi naan leen dañuy wàññi seen salaire.
Déedéet.
Xam nga kenn du ko nangu.
Déedéet.
Ñoom dem nañu ba naan dañuy wàññi yenn salaire.
Yenn salaire yenn.
Waaw, yenn yi la ñuy wax.
Seen salaire.
Waaw, mais balaa nga mun du tax duñu wàññi seen i fonds. Su nga ñoom seen fonds, salaire yi ñuy wàññi yëpp, su ñu wàññi woon seen fonds, loolu ñuy wàññi seen fonds mel na ni moo ëpp salaire bi ñuy wàññi. Duñu kon duñu tàmbalee foofu. Donc nañu bàyyi syndicat yi def seen liggéey. Syndicat lenn mooy liggéeyam: réduire l'inflation, augmenter le pouvoir d'achat. Syndicat boo gis àdduna bi yëpp Kaas wàññi njëg gi, nga yokk suñu solde.
Loolu la ñuy xeex.
Loolu la ñuy wax. Léegi xam nga problème bi lan la? Solde bi loo ciy yokk, njëg yi loo ciy wàññi. Loolu mooy discussion bi. Waaye du ma wàññi du ma wàññi njëg yi, du ma yokk solde yi. Loolu kooku syndicat boo ko wax nga dem xeexal moom.
Ah, nee nañ dem trêve, nañ dem trêve la ñuy wax, nañ dem trêve.
Loolu trêve bi noonu lay tàmbalee. Trêve bi mooy 10 % ngay laaj, mën nañ la yokkal 2 % wala 4 %. Njëg yi da nga laaj yow ñu wàññi ci 20 %, wàññi nañu 4 %. Soo ko defee ñu def trêve, ñu wane ne ak yow sa bopp nga def cure d'amaigrissement bu rëy. Nga wane yoon wi.
Ci jëkk jiitu di topp la.
Waaw, ñu xool loolu. Soo ko defee trêve am, soo ko deful trêve du am.
Patronat bi.
Waaw, le patronat, c'est la même chose. Xam nga le patronat, da ngay seet li ñuy def, dama koy wax, il va y avoir un désinvestissement. Ndax li ñuy def, damay jox exemple Samuel Sarr, du ma avocat mais xaritam la, sama rakk la. Jël ay milliards déposé ko, dem defar usine buy defar électricité. Ay milliards, du benn, du ñaar, du ñett, du sax 10 milliards, ay milliards ëpp na loolu. Ànd ak ay étranger ñëw di liggéey, am xuloo bu mu am ci diggante ay associé am, nga ne ko ñëpp tëj ci kaso ba pare di def ay di saytu dëgg li ñuy wax dëgg wala du dëgg. Mun na ko woon bàyyi ci biti nga saytu ba pare. Loolu soo ko defee, ki nga xam ci réew mi la dëkk, nga ne ki tëkkul ci réew mi am alal na indi alalam te day tiit, da ngay naan ban balaa may dugal sama alal biir Sénégal, te nag waa Sénégal yi dugal seen alal, ñu nangu seen alal, kon man du ma dugal sama alal.
Dañuy
Loolooy wax ci. Kon mbir mi nañ ko xoolaat bu baax. Patronat bi nañ ko jox gëddëm. Suñu fi toogee tey naan affairisme d'état, ñoom nañu xool ñi ñu àndal ñi, nañu xool, du mu tudd turu kenn, man du sol du jombal naa loolu sama bopp. Nañu xool ñi ñu àndal ñi, nañ ko xool, nañu xool ñu koy seqal ñi. Gis nga, balaa ngay digle càngaay ba set.
day fekk mu sangoo Maître, émission bi jeex na, ñu bàyyi nga tàggatoo ak mbokku déglukat.
Tàggoo na, wax naa ma bàyyi la yow nga tàggoo, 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 tàggoo te tàggoo naa. Bon, ñu ngi wax rek naan ñu ngi nuyuwaat say auditeur di wax ne nii la rek, dañuy waxtaan, mooy démocratie, dañuy kenn ku ci nekk da ngay wax li nga xam ne ni moom ngay xalaat. Sama xalaat laa doon wax.
D'accord, jërëjëf maître El Hadj Amadou Sall, avocat, nekk vice président bu PLD. Émission bi nañ ko tegaat nag rediffusion lundi après le journal de 22h. Jaa ngeen jëf.